Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Nuyu sang yu tedd yi nekk ci ron mbaar mi yëpp, sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi, sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi. Di ñaan Yàlla ci kattanam, ci darajaam, ci man-manam. Yal nañu méngale ak bëtëb yërmandeem, yal nañu méngale ak bëtëb ndimbalam, yal nañu méngoo ci bëtëb taxawoom, yal nañu méngale ci bëtëb dëgëral ñu, ci samp ñu ci ndono bi nga xam ne dëgg-dëgg mënoon naa agsi ci ñun sànku, waaye tey la ko Yàlla dundal façon dundalin boo xam ne ñi ko sos sax amuñu woon rafetaay beeg taaraay beeg yëkkatiku bi yëpp. Waaye looy sos te Yàlla tax nga sos ko ba pare rek génn ci, Yàlla dina ko àggali te façon ba nga xam ne ci la gën a kawee, ci la gën a baaxee. Yàlla dina ko àggali ci kattanu madda, Yàlla dina ko kat attani ci àggali ci kattanu doom yi nga xam ne xam nañ bu baax seen baay li mu doon def ci àddina ak li mu bëggoon pour doomu aadama. Ñu gëm loolu, xam ko, taxaw ci seen tànk yoo xam ne dafay wone ne li woon démb rek mooy tey. Góor ñi nekkoon démb di góorgóorlu pour seen diine, góorgóor ñi fi nekkoon di góorgóorlu ci jullit ñi, di leen teg ci yoon, ba tey góor ñooñu rek ñoo fi nekk, ànd ak soppeeku jamono bu métti boo xam ne ñu ngi koy dund. Waaye nag lépp loo xam ne Yàlla nangu na nekkam, ala fokk daf koy tàggatal nit ñoo xam ne attan nañ ko, nit ñoo xam ne bëgg nañ ko, nit ñoo xam ne sopp nañ ko, nit ñoo xam ne pare nañ gàddaay lu nekk ba mu des loolu nga xam ne Yàlla bëggal na leen ko, mu dugal leen ci loolu te duñ ci dellu gannaaw, duñ ci dellu gannaaw. Cheikh Hussein radiyallahu anhu nekkoon misaal boo xam ne royuwaay la ci mboolem nit koo xam ne bàyyi na ci xelam ne moom dafa war a yëkkatiku ca kaw te dara du ko yëkkati lu dul Yàlla. Cheikh Ousseynou xam ne loolu école la pour loolu. Ku bëgg yëkkatiku ci àddina, ku bëgg a nekk sanga ëllëg ci àllaaxira, yëkkatikuwaay ba mooy ngeen def li nga xam ne Yàlla moo la ko sant, ne la fazkuruni azkurkum, fazkuruni azkurkum. Yàlla wax nañu ne tudd leen ma. Ñun xam nañ ni ñuy tuddee Yàlla, moom la ñuy def nii, laa ilaha illallah. Moom la Cheikh Ibrahim santoon moom la Cheikh Ibrahima sant Cheikh Hussein ne ko irfa lii kalimatallahi zakira. Mu dégg ndigle boobu, dégg xóotaayu ndigal boobu, ndax mooy ndigal boo xam ne amul frontière. Tudd leen ma man Yàlla, amul frontière. Xam ne ñu ngi koy tuddee mooy dañuy daje rek di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ila masha Allah. Waaye Yàlla moom ni ñuy tuddee ñun xamuñ ko. Waaye nag te nee na uskuruni askurkum, waaye xamuñ ko. Waaye dinañ gis maanaa yi ak jeexit yi di feeñ ci doomu aadama yi, ndax dinañ gis waxtu wu nekk dooleeku bëgg Yàlla, dooleeku gëm Yàlla, dooleeku takku jëm ci Yàlla, dooleeku bëgg lu baax pour sa bopp, waaye pour doomu aadama yépp itam. Loolu yépp ñu ngi koy amee azkurkum, ndax tudd Yàlla ci ñun du xamuñ ko, nu ñuy tuddee ñun xamuñ ko, waaye xam nañ natiija yi nga xam ne moo ci bàyyeekoo. Mooy loolu ma leen wax yépp. Nit mi ngi dooleeku ci lu nekk, te nit lu muy dooleekoo ci àddina, lu ci gën a am njëriñ, lu ci gën a yëkkatiku mooy al imaanu billah, mooy tawxidullahi tabaraka wa taala. Loolu mooy teranga bi nga xam ne mooy teranga bi gën a màgg nit di ko am fii ci àddina. Moo tax teranga boobu, lépp loo xam ne dem nga ba am ko, lépp loo xam ne daf koy yokk, daf koy dolli, daf koy yëkkati rek, boo demee ci la doomu aadama war a nekk. Ci la suñ salafu saalixuuna yi nekkoon, la ngaamu ci loolu, la ngaamu ci zikrullahi. Zikrullahi laa ilaha illallah ci la bokk, zikrullahi qiraatul quran ci la bokk, zikrullahi salaatu ci la bokk, zikrullahi siyaam ci la bokk. Mbooleem xawaaxidu al islam yépp Boo demee laysa illa zikran lillahi tabaraka wa taala. Aqimi salata li zikriya, aqimi salata li zikriya. Wasalaatu hiya jamiatu al ibadat al ardiya rek. Boo ko defee rek taxawal nga diine yëpp. Man aqama salata faqad aqama diina kulla, wa man hadama salata faqad hadama diina kulla. Idan fa hadihi salatu allati namaluha la namaluha illa zikran lillahi tabaraka wa taala. Wa fi zikrillahi sirru wujudi alxayat alruxiya alamiqa allati istataat an tu'assira fi kawnina addunyawi, wa insha Allah sayakunu mu'assiran fina fi xayatina al-uxrawiya allati nantaziru bi farighi sabr. Bon, képp koo xam ne mu ngi lay teg ci kaw yoon woowu, fa mu lay teg xolam dal na ci moom, ndax wóolu na ko. Ndax bu ko wóoluwutoon du la ci teg, ndax nit mooy nit rek. Nit lu mu wóoluwut bala cee teg moroom mu nitam dina ko xalaatam lool. Astama nag doomam ji nga xam ne mooy moom gannaawam, du ko teg ci loo xam ne amut dogu bu wér sëkk ne lii mooy dëgg bi nga xam ne moom la Yàlla di sàkku ci man, te mooy dëggu bi nga xam ne itam ci laa war a nekk. Ndax doomu aadama bu wéetee ci boppam itam, doomu aadama wéetut. Doomu aadama mu ngi ànd ak lu nekk, lu nekk nga ko wër. Addina bi yépp ay mbindeef la yoo xam ne ñu ngi fi nekk di dund ak doomu aadama yi. Am na ci ñoo xam ne doomu aadama yaa ngi leen di gis, ñuy gis doomu aadama yi, mais am na ci ñoo xam ne doomu aadama yi gisuñ leen, waaye ñoom ñu ngi gis doomu aadama yi. Te ñun ñëpp ñoo bokk addina bi ñuy dund, te ñëpp a ngi joxante, ñëpp a ngi dugalante, génnalante. Waaye yëpp itam bu ñuy dugalante génnalante, am na ay buntu yoo xam ne ñooy jaarukaay yoo xam ne mooy seen jaarukaay yu ñii di jaarukaay yu ñii. Buntu boobu nag, buntu bi nga bi ci gën a màgg, buntu bi ci gën a kawe, mooy buntu al imaanu billah wa itlaaqu kulli cheyin lillahi tabaraka wa taala wal xuduuci lahu salatan wa ibadatan wa zikran wa sujudan wa rukuan, taxqiqan li al ubudiyati fiika wa taxqiqan aydan ala annaka abdun lillahi tabaraka wa taala matlubun minka hadihi al umur allati taamal. Te nit su fekkee kilifaam sant na ko mu def ko, ngërmande gi muy am ci moom, yërmande gi muy am ci moom, bëgg ko dolli gi muy koy bëgg a defal. Gannaaw nit mooy jaarale loolu digganteem ak doomam rek wala digganteem ak taalibeem bu mu gërëm, rawatina nag si diggante ak Yàlla mi nga xam ne bi yadihi kullu shay. Te moo la wax ne uzkurni azkurak, uzkurni azkurak, fazkuruni azkurkum. Foofu mooy sirru bi nga xam ne moo gën a màgg ci loo xam ne doomu aadama daf koy jàng. Waaye ñëw na ci man ni mooy yéen li ngeen di wax ne yonent mooy xaatamul, mooy duratul bayda, mooy nangam, mooy nangam. Loolu fu ngeen ko tëral, fu ngeen ko tëral? Ma ne ko yéen tamit Platon li mu wax ne xel mooy sukkandikuwaay yëpp, fu ko Platon jëlee? Mu ne ma nii rek la. Ma ne ko nii rek la, ñii lañ ko tuddee nii rek, ñu tuddee ko nii. Waaye ñun ñëpp li ñuy ut benn la, mooy naka la ñuy sukkandikoo ci Yàlla, naka la ñuy delloo ci Yàlla bi kulli ma namliku, ci bépp suñu amuwaay, amuwaayu xel, amuwaayu xam-xam, amuwaayu mën-mën, amuwaayu kattan. Loolu yëpp naka la ñuy fexe ba jébbale ko Yàlla. Suñ ko jébbalee Yàlla ni ñu ko ko war a jébbalee rek, Yàlla wuutuñu ci suñu bopp, wuutuñu ci suñu bëgg-bëgg, defal ñu ko ci façon boo xam ne façon bu gën a yomb la. Bu ngeen seetlu loolu feeñ na ci mbaar mi. Dëgg-dëgg man yàgg naa ci mbaar mi, waaye gis naa ne kullu shay'in yazhabu yasiran, kullu shay'in yazhabu muyassaran min indillahi tabaraka wa taala wa mumakkanan min indillahi tabaraka wa taala lil qaa'imina bihi. Al manzaru aksaru jamalan wa aksaru si'atan wa aksaru rijalan wa aksaru nisaan wa aksaru rijal dawla wa rijal diin wa rijal ilm wa rijal al-ma'rifa. Kullu hada jamaatuhum hada al-majlis. Law kana ta'assasa ala batilin ma kunna wasalna ila huna, law kana ta'assasa ala ghayri al-i'timadi ala Allahi tabaraka wa taala ma wasalna ila hada. Walakin man kana lillahi kana Allahu lahu, man kana lillahi kana Allahu lahu. Te Yàlla nekkal la, sa nekk fi ci àddina bi amu ci benn solo. Am na solo parce que yaa ngi koy dund, waaye amul benn solo itam parce que itam yaa ngi koy dund sa gannaaw, sa ay nit a ngi koy dund sa gannaaw te yow yaa ko def. Moo tax man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi ddin, ila yawmi alqiyama. Wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu ajruha, falahu iqaabuha wa iqaabu man amila biha Ilaa yawmil qiyaamati, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ba nag ku ñuy sosal ba mu ñuy sosal te di am sukkandikuwaay ci say jëf dafa am njëriñ. Moo tax kalimatu al izn, al izn, gars yi di ko jëfandikoo. Ndax boo amul ndigal, loo góorgóorlu doo dem. Boo amee ndigal, boo defee tuuti rek, Yàlla ñëw fekk si la ci ndigal loolu, parce que ndigal moo lay àggal. Dama dem Mauritanie, bala maa ñib si, Mauritanie yi di téléphoné Alaaji Abdoulaye naan ko Mahi, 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 Mahi. Mu ñëw, mu ne ma: "Yow loo def Mauritanie?" Ma ne ko: "Ah, ci la." Mu ne ma: "Li fi ñëw ci téléphone di ma ndokkeel, kenn xamul nu man." Ma ne ko: "Defuma dara, sa ndigal rek, sa ndigal moo ma yóbboon, sa ndigal moo ma delloo, si ndigal bi rek, waaye du man, ndax man awma lu may def." Donc bon, Cheikh Hussein bi muy samp guddi gi, samp ko rek parce que dafa bëgg sikar, neex na baat, mais daf ko samp parce que dafa am ndigal. Ndigal loolu nag moo agsi ci yépp a yomb, dara jafewut. Yéen ñi ko taxee xam ngeen dara jafewut, yépp dem na bi yusrin wa liinin wa tumanina, mi ngi dem ci noonu. Ku nekk xam na ne bu fekkoon du ndigal loolu, bon gannaaw Ousseynou benn at, ñaari at, arrêté nañ ko, jeex na, dem seeti leneen. Waaye gannaaw dafa àndoon ak ndigal, ndigal bu luñ la ko joxee rek, ndigal dootu dellu gannaaw. Yow yaay dellu gannaaw, waaye ndigal moom ca kanam rek la jëm. Te waxtu wu mu gën a ñëwee rek gën a bees na meloon daaw, nem ni mel nii ren dana mel ni ko ëpp déwén, parce que loolu mooy ndigal. Loolu mooy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci source yoo xam ne source yu wér la. Boo amee ndigal te jëlee woo ko fi nga ko war a jëlee, bardu mun naa am nga sànq sa bopp. Waaye boo amee ndigal nag boo xam ne mën nga koo wax mii nii, Cheikh Ibrahima mii moo ma ko sant, Cheikh Ibrahima mii Yàlla moo ko sant, parce que Cheikh Ibrahima ci jamonoom moo jëmmal alquran qawlan wa amalan. Donc bon mënta def loo xam ne dana génn alquran, te alquran mooy joxe ndigal ci jaamam yi lu ko soob. Moo tax Cheikh Ibrahima am na ci ndigal ci alquran loo xam ne dëgg-dëgg ba léegi boo koy déglu, du déglu yeneen alquran yi, vraiment dafay mel ni dégluwoo dara, dafay mel ni dégluwoo dara. Du ci xam, du ci tafsir, du ci dugg ci ruq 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 alquran yu xóot yooyu, doo ci mën a dugg parce que amoo ndigal loo xam ne moo lay wax ne duggal. Te boo duggee di nga génneel nit ñi lu nga xam ne dafay mel ni tey lañ ko door a dégg, fekk yàgg na leen romb ñu di ko dégg ci seen nopp, mais borom ndigal li ko war a àggale ci sa xol ñëwagut. Borom ndigal li ko war a àggale ci sa xol buy agsi rek muy dugg, te tàgguwut la, tàgguwut say nopp, tàgguwut say yëg, tàgguwut sa dara, daf naan saraax rek dugg, mënoo ci dara. Loolu mooy sirru ndigal. Sirru ndigal boobu Ousseynou am ba joxe sikkar ci guddi gi ba pare mu topp ko, bañ koo dagg, ndax Yàlla daggut. Bon lu jëm ci moom rek du dagg. Ma kaana lillahi daama wattasal, wa ma kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. Yàlla ko sante noonu. Ousseynou daf ma daan wax ne, daf ma daan nettali, mu ne bàyyi bët bu set, bët bu set lu koy alak rek ci lay nekk. Waxtu defee rek ñun ñëpp ñu tiit bëgg a daw bàyyee ko dëkkam bi. Waaye fekk ñun bu boobaa foofa lañ toll, foofa la suñ mën toll, foofa la suñ xam toll. Waaye moom mii xam di def, nga xam ne laa yaamalu illa bi izni min Allahi tabaraka wa taala. Moo tax waxtu defee rek ñu tiit, waxtu defee rek ñu ne tey la ñuy alaku, tey la ñuy jeex. Waaye nekk keroog la ñuy gën a tabaxu, ndax nit boo ko xamut, boo ko bëggee liggéey te defoo ci moom fit d'abord, defoo ci moom fit ba mu ñemee jàkkaarloog lu nekk, bon tabaxoo nit. Nit da nga koy tabax, li ngay yëkk tabax ci moom, tabaxal ci moom fit, tabaxal ci moom óolu, tabaxal ci moom mu xam ne wéetut moom ci àddina bi, ci koy wéttali mooy Yàlla, te Yàlla huwal qaadiru ala kulli shay, kookoo koy wéttali. Nga yaree ko noonu. Moo tax bu fekkee kilifa ñëw na ne dama yërëm xale yi moo tax du ma leen wax lii, dama yërëm xale yi moo tax du ma def lii, oh, da nga leen di sànq. Mais defal rek ñëpp ànd coow la, critiquer la, wax lu leen neex, waaye fekk dëgg mu ngi ci gannaaw dina feeñ, nit ñëpp nga xam ne lii mu doon wax dëgg la, lii mu doon wax dëgg la, lii mu doon def dëgg la. Parce que kooku mooy nit. Nit mooy kuy avancé. Avancé du ay tabax ak kër ak nangam ak nangam, mooy avancé mooy nit koo xam ne taxawaay bu nekk rek dana ko taxaw ak ngóoraam, dana ko taxaw ak dëgg, dana ko taxaw ak xam-xam, dana ko taxaw ak kóolute, parce que xam na ne ki ko bind indi ko fii dugal ko ci loolu du ko sànq mukk, su fekkee xam na lu muy delloo ci moom. Tax bu Cheikh Ousseynou ñëwee ne Cheikh Ibrahima sant na ko sikkaral, sikkaral, mu sikkaral Cheikh Baye ba Baye kontaan, Ba jógee ci àddina bi kontaan ci moom, bég ci moom, parce que man xam naa ne bàyyi ko bégoon ci Ousseynou la, waaye xam naa ne dafa amoon complexe Ousseynou, yaakaar naa ne, parce que daf ko bugg bugg boo xam ne bugg bu fort la, ah, comme ni Ousseynou amee sama complexe man tamit. Waaye man tamit, ah, noonu la mel ci man, ah, daf may yërëm comme xale bu ndaw a ndaw a ndaw. Waaye grand, yow tamit man passé na fii, ah, mu ne waaye mais ah, su fekkee sant na ko sikkar, sikkaral ma, mu sikkaral ko, sikkaral ko, sikkaral ko ba bàyyi gërëm ko. Seetal ngërmande boobu fu mu bàyyeekoo, foofu ngay door a xam ne barke bii di feeñ yépp foofu la bàyyeekoo. Uskuruni askurkum, askurkum, askurkum nekk na benn monde boo xam ne kenn mënu koo jeexal. Nit ku am ndigal sant la ko, ne la defal ma ko, nga def ko ba kooku gërëm la, seetal kooku résultat ci àddina gannaawam na muy mel, na muy mel. Kenn du xam ne muy mel. Yàlla rek nu koy maye di ko sotti. Yàlla na sax di sotteeku, di doon teraangay zahir, di doon teraangay baatin, di doon teraangay kattan, di doon teraangay doole, di doon teraangay ñeme, di doon teraangay dara du ma tax a dellu gannaaw, parce que xam naa ne kenn gàdduwul dëgg gu ëpp gi ma gàddu. Ah, kenn amu ko. Ah, ndax suma dëgg yëpp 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 ak ñi ma yar ñëpp, ma jaar ci seen loxo ba agsi fii, jublu ma sama bopp, ah, mooy ñun ñi ñëpp fi ñu jaar ba agsi fii ñun ñëpp. Góor ñooñu ko koo ci fàttaliku rek, koo ci fàttaliku rek, da ngay fàttaliku góor goo xam ne royuwaay la, royuwaay la ci gëm Yàlla, royuwaay la ci gëm yonent Yàlla Muhammad ak topp ko, royuwaay la ci gëstu lu baax ut ko, royuwaay la ci àddina bi ak dim làmboo yépp. Du mooy jëmuwaayu nit, jëmuwaayu nit ëpp na loolu, parce que nit Yàlla daf ko may kàttan loo xam ne wax na ko ne yow yaay noot waaye dara du la noot. Kon kenn warta bàyyi àddina mu noot la, yow yaa war a noot àddina. Moo tax nag noot àddina du da ngay nelaw rek am ko, danga koy def, koy def, danga koy def guddi, danga koy def bëccëg, danga koy def ci sa téere yi, danga koy def ci xam-xam, danga koy def ci jaamu Yàlla, danga koy def ci tudd Yàlla, danga koy def ci lépp loo xam ne di nga gis ne boo ci génnee da ngay yëg ne def nga dara ci sa dund loo xam ne dina la def ngay nit ki nga xam ne moom nga yaakaar ëllëg doon ko ci sa bopp, doon ko ci sa bopp. Su fekkoon ne daje nañ fii tey, ñu bëgg ku ñu jàngal Alxuraan, ñu koy uti ci biti, du nice. Waaye bi ñu jàngal Alxuraan fii ci jotaay bi, ñu ne sëtu Cheikh Ousseynou mooy jàngal Alxuraan fii ci jotaay bi. Jeex na, c'est fini, amul lu nekk ci kaw loolu. Ñu ne dañuy jàng xatmu bi, ñu ne doomu Cheikh Ousseynou ngi di mooy jàng xatmu bi. Jeex na, amul lu gën a kawe loolu. Ah, ñu ne dañuy teranga, ñu ne doomu Cheikh Ousseynou mooy terangaal. Loolu yëpp bu amutoon tarbiya, amutoon nit ku mën a taxawal nit ba mu samp. Donc il faut am nit ko samp. Moo tax damay wax ne nit dëgg-dëgg war naa am mémoire, waaye war naa am itam roy ku muy roy, war naa am ku muy roy. Ndax nit ko amul mémoire du nit, waaye nit koo xam ne mémoire am boobu du ko yóbbu ci ku muy roy, kooku itam du nit. Te alhamdulilah, sa mémoire yow, ñun ñi toog ci mbaar mi yëpp, boo ne ñamaas ñamaas ak moom, mu yóbbu la ci Xuseyn, nga gis ko muy rajul boo xam ne ku nekk bëgg nga koo waxtaanee ba seet li nga xam ci moom. Te li nga xam ci moom yëpp luy defar nit la, luy baaxal nit la, luy yëkkati nit la. Nga ne ñamaas ñamaas àgg ci Cheikh Ibrahim, ah, xam nga nu ko waxee, daj dëpp, daj dëpp, daj dëpp la ñuy wax xaw ma, ah, daj dëpp jeex na, amatoo loo soxla, c'est fini, yëpp mat na. Waaye comme que jullit du doylu, comme ni ko Cheikh Hussein waxee, suura bu nice boobu ma ko waxee, mu ne ko dama fanaane mar, bon ndox rek lay xii, ndox rek lay gént, bon ndox rek lay gént. Nekk noonu, seetal ñun ñëpp nag suñ dund yëpp daanaka benn guddi la boo xam ne dañ ciy fanaane bëgg Yàlla, dañ ciy fanaane xam Yàlla, dañ ciy fanaane bëgg a jege Yàlla. Donc suñ dund bi yëpp, waxtu wu yeewoo, waxtu wu yeewoo, waxtu wu nekkee ci nelaw ba tey dañuy nelaw rek mar, bëgg a dëggal suñu mar googu.
Te bàyyi nee na suñ mar googu munuñ, amuñ luñ ko dëggalee, amuñ luñ ko mën a dëggalee. Dañuy mar rek, di mar rek, di mar rek. Mu ne Yàlla mi ñuy ut di ko am, di ko ut, di ko bëgg, buñ ko amee amaluñu benn njëriñ, defeewuñ ko dara. Parce que du jigéen ñu takk ko, du lekk ñu lekk ko, du ndox ñu naan ko, yooyu yëpp mënuñ ko am ci moom. Bu dee ndox boo ko bëggee naan, yow yaa fay jógee, ndox ma des fa. Donc bon, suñ bëgg Yàlla ak suñ daw jëm ci Yàlla yépp itam, waxtu nekk rek dañuy bëgg gën a jëm kanam rek ba àgg ci li ñu yonent wax ne sa tarawna rabbakum yawma alqiyamati kama tarawna shams alqamar laylata rabi ashar. Noonu ngeen di gisee Yàlla, noonu ngeen di jàkkaarloog Yàlla. Bu ñu jàkkaarloog moom nag, yëf yi jeex na, c'est fini. Bu ko defee nag beneen processus commencé waat, yeneen mbindeef commencé waat, yeneen nama nama Yàlla commencé waat di feeñaat, waaye processus boobu jeex na takk, dara nekkatu fa. Bu ko defee beneen processus ñëwaat. Ndax processus boobu yëpp li mu doon jëm mooy àgg ci Yàlla mi anamu mooy kan. Boo demee ba nag ba nga xam ne ni ngay gisee weer wi nga koy gisee, jeex na, film bi jeex na, c'est fini. Toog defaat beneen film moo ciy des, te mooy amati beneen processus, nekkaat beneen nekkin, nekkaat boo xam ne Yàlla mooy xam ne muy demee, Yàlla moo xam ne muy demee. Waaye ni Yàlla xamee na muy demee, Yàlla mooy kan? Yàlla mooy ñi ko bëgg. Yàlla mooy ñi daw di ko jege, Yàlla mooy ñi daw bëgg ko xam. Yàlla mooy ki nga xam ne boo wéeteeg moom mu nangu sa wéetaay ak moom, wéttali la. Bu la wéttalee, lépp loo xam ne rëcc na la ci àddina, bu la Yàlla wéttalee yëpp dafay daw ñëw si ci yow, parce que nekk nga koo xam ne Yàlla ko joxoñ. Bu ko Yàlla joxolee yëpp ay soxla jëm ci moom. Waaye nag ñi bëgg Yàlla ñoo koy am, ñi ut Yàlla ñoo koy am. Te Yàlla, bàyyi mu ne dafa fiir, dafa fiir. Mu ne ni ngeen fiiree ci seeni doom yu jigéen ba du ngeen ko dugal fu ngeen bëggut, fu leen doyut, Yàlla itam noonu la fiiree ci ay mbootam ba du ko dugal fu ko doyut. Kon fu Yàlla dugal mbootam rek, xamal ne foofa jar na ko, jar naa nuyu, jar naa fóon loxoom, jar na ko wax ñaanal ma. Loolu yëpp mi ngi fi, te loolu yëpp Yàlla tëju ko ci benn jamono, tëju ko ci yenn nit, mais daf koo def ci yàllaam gi. Moo daf koo def ci yàllaam gi. Yafaalu ma yasha, yafaalu ma yasha. Lu ko neex lay def ak lu ko ko neexee. Ñu suñu yoon nekku ci, te xamuñ ko, te jéemuñ koo xam sax. Liñ bëgg rek mooy nañ nekk jaamu Yàlla yoo xam ne nekkal nañ Yàlla ci zahir ak ci baatin, nekkal Yàlla ci ni nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu nekkee ko moom. Waaye du ñun ñooy nekk ak Yàlla niñ bëggee, parce que ñun ñooy lan pour Yàlla fii laay jar jëm ci yow, foo koy jëlee? Waaye Yàlla moo naan la jaaral fii jëm si ci man. Bu la Yàlla jaarloo jëm si ci moom, mbooleem yëf yëpp daf la koy yombalal, yombalal la ko, yombalal la ko, yombalal la ko, ba nga foog ne benn buuru jullit daf daan wax ne man defe naa ne jéggal ku ma tooñ léegi Yàlla dootuma ci yool, parce que dafa mujj nekk sama bànneex. Te gannaaw nekk na sama bànneex rek, yaakaar naa dootuma ci amati yool. Ku ma tooñ ma baal ko, ku ma tooñ ma baal ko, dafa mujj nekk bànneex ci man, ba yaakaar naa ne Yàlla dootuma ci yoolati. Moo tax bu la Yàlla jàppandalee say mission, say dox, say doxuwaay yépp ci àddina, Yàlla jàppandal na la ko. Ku la wax nga mën a def. Saxaaba yi bi ñëwee ci yonente, fuqaraaw saxaaba yi ne ko: "Ah, yonente, affaire am na." Ñu mu ne lan la, lu xew? Mu ne ko: "Yow boo santaanee dem leen Makka, borom xaalis yi dem Makka. Boo santaanee saraxe leen, borom xaalis yi saraxe. Boo loo santaane rek, borom xaalis yi def ko. Ñun mënuñ ko. Te bon demee nañ iw diine yëpp." Yonente neen: "Déedéet, des na. Yéen ñëpp ku nekk ci yéen rek ne wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lu ngeen luñ joxe rek di ngeen am fulam yéen tamit." Ñu daal di xëy nag, ah, ñun yonente wax nañu nii, di ko ti ñoom itam ñu borom xaalis yi daal di ciy dugg, ñoom tamit di ko wax comme ñoom. Ñu ñëw ci yonente ne ko: "Ah, xay am na de." Mu ne: "Lu xew?" Mu ne: "Li ñu waxoon ne nañ koy wax, gaa yaa ngi koy wax ak ñun." Mu ne: "Ah, loolu nag Yàlla leen ko maye, fadlullahi yuti man yasha, mënuma ci dara, nga ne leen Yàlla la." Su ko defee itam loolu mooy Yàlla ci ay tafsiram, loolu mooy Yàlla ak jaamam yi daw jëm ci ñoom. Dañuy gis ne rek mi ngi yomb, duñ xam yomb googu rek fu mu bàyyi ko sax. Dañuy gis ne rek mi ngi yomb, dañoo bu gis ne yëpp a ngi tàllalu jëm ci ñoom pour ñu defar li nga xam ne bëgg nañ ko defar. Li annaka kunta ma Allahi fa kaana allahu maaka wal fadlullahi la nihayata lahu. Ak feeñu waaye ngëneelam kenn xamut fu muy tàmbalee, kenn xamut fu muy commencé. Yal nañu ko Yàlla gën a may ñun ñëpp, gën ñu saxal ci yoon yu tedd yi nga xam ne yoonu ngëneel la, yoonu mbaax la. Te nekk ñu ngi ci Sénégal boo xam ne mu ngi dund ay difficulté, ay difficulté yu Yu xaw a jafe, yu xaw a indi tuuti jaaxle, yu xaw a indi tuuti jàqare. Et puis c'est normal, c'est tout à fait normal, parce que peuple buy évoluer, évolution dafay ànd ak lu nekk, dafay ànd ak lu nekk, dafay ànd ak ñu mat ñu ko mën a jiite, ànd ak ñu ko matadi ne dañ koy jiite, ne dañ ko bëgg a jiite. Su ko defee foofu nit ñi ah waaw kii, bu ko defee musiba yi commencé di wàcc ci kaw nit ñi. Fekk du musiba moo xam ne musiba bu sax la ci xolu doomu aadama yi, mais xew-xew bu xew la rek, dañ ko passé incha Allahu tabaraka wa taala. Xew-xew la, te itam xew-xew la boo xam ne bettut benn jullit, parce que jullit bu jàng Alxuraan rek fekk Yàlla nga koy wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati, waaye lu mu ca teg bashiri sabirin. Bu boobaa nag ñiy muñ ñooy góor ñi nga xam ne mat nañ ko, góor ñi nga xam ne mat nañ ko, góor ñi nga xam ne préparé na leen, ñooy góor ñi nga xam ne ñooy taxaw muñ ko. Yàlla mu ne ñooñu di muñ, bégal leen leen ci ngëneel goo xam ne dina bàyyeekoo ci man jëm si ci ñoom. Te ngëneelu Yàlla bu wàccee rek dafay dajale ñëpp nag, ñu doon tooñ ak ñi tooñu ñëpp, ngëneelu Yàlla gi daf leen di dajale. Yal nañu ko Yàlla defaral balaa yàgg ñu gis suñu Sénégal nekk ci jàmm, ñu gis suñu Sénégal nekk ci yiw, ñu gis suñu Sénégal nekk ci xeer. Te loolu yëpp li ñu ko indil nag bokk na ci évolution, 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 évolution bokk na ci. Mais bokk na ci aussi roy roy dara te mokkaloo ko, roy loo mokkalut ñoo koy indi. Parce que Sénégal pays indépendant, am na gouvernement, am na président de la République, ministre yaa ngi nii, tout ça là. Ana gouvernement boobu ak gouvernement Suisse? Ana gouvernement boobu ak gouvernement ba nekk Paris? Ana gouvernement ba ak gouvernement bi nekk Canada par exemple, bi nekk Amérique, bi nekk Londres? Waaye xam ne àgg nañ ci njolloxtoy, xam nañ lu nekk na naka lañ koy saafara balaa agsi. Su fekkee itam yaa ngi gouverner ñoo xam ne itam foog nañ ne ñoom la du te doonul ñoom, bu ko defee loolu mooy indi rek jafe-jafe yi nga xam ne dinañ ko dund, ñu ngi koy dund. Waaye ñu ngi yaakaar balaa yàgg Yàlla delloo ñëpp ci seen xel, ñu xam ne Sénégal pour Sénégal, pour Sénégalais la. Ah, amut man Sénégalais la pire pire sama droit, yooyu yëpp ay wax yi ay primitif lañ. Ñun ba léegi ay primitif lañ. Ah, waxee des gens très primitifs ñooy waxee noonu. Mais passé nañ foofu, passé nañ suñ droit, passé nañ foofu. Nit passé na foofu. Xale bu ndaw bi sax, sa doom ji nga jur sax passé na ko. Waaye astama nag peuple boo xam ne peuple bu Yàlla teral la, peuple bu Yàlla teral la. Parce que suñu Sénégal gi, li ma leen koy waxee toujours, dem na ba nekk na pays yoo xam ne pays de pèlerinage. Nit ñi dañuy jógee ci àddina bi di jël billet avion, di jël bateau, di jël lu nekk pour ñëw fii ci Sénégal pour barkeloo fi guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy pèlerinage di, loolu mooy pèlerinage. Am ñoo xam ne seen pèlerinage dañuy dem ci benn géej, benn dex ci Inde, moom la ñuy defal at mu jot, def yu mag ne dañuy def fi pèlerinage foofa. Bu ñu demee dugg sëmb ca géej ga, def nangam ak nangam ak nangam ak nangam, seen pèlerinage jeex na. Te boo demee nag seen état yi dañ ko def benn yëngatu bu mag a mag a mag a mag, bu ñëwee publicité yi nangam ak nangam ak nangam. Bon, ñun am nañ fii pèlerinage boo xam ne kay jóg di ñëw, yonent Yàlla Muhammad moo ko tax a jóg sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee fii xaarut ku ko wax fii ngay dal, xaarut ku ko wax ma lay jox nga añ, ma lay jox nga reer, xaarut dara. Bu ñëwee baye bi bu njëkk a jot rek lal palaasam toog, jeex na. Bu ko fa lekk fekkee mu lekk, bu ko fa lekk fekkee mu lekk. Waaye nag ku Yàlla, koo xam ne Yàlla lay ganale nag, dara du la manqué, dara du la manqué. Bon, ñu gërëm xale yi d'abord, parce que sànku leen seen patrimoine, sànku leen ko, yéen a ngi koy def na mu gën a kawe, parce que man xam naa ne def ngeen ko ni mu gën a kawe, xam naa ko, parce que nitu démb laa ak tey. Yàlla naa nekk nitu gannaaw suba itam. Donc dooleeku yi yëpp maa ngi koy xam, maa ngi koy gis. Ah, te du dellu, du dooleeku foraatu, dooleeku bu ñor la, dooleeku Ñor la, dooleeku bu taxaw la. Ki jàng alxuraan fii, maa wax kii ne ko arrêté ko, parce que dafa xaw a mujj mel ni xaw a dafay kaf tuuti di indi nit ñi di yuuxu, te loolu taxuñu, loolu bokkut, loolu bokkut. Lu sérieux moo bokk, lu dëggu moo bokk. Waaye nga xam ne lii nii la. Man fàtte naa ñu ma oon benn pare firi alxuraan, ma fàtte ko. Ah, gis nga de, wallahi lazim, merci. Voilà, nit a ngoog, ah, nit a ngoog, ah, Yàlla rek a am. Yàlla ñu Yàlla méngoo. Ñu gërëm Cheikh Abdourahman Karim El Karim, ah, Abdourahman El Karim. Sa taxawaay wax nañ ma ko. Nit ku ko mat moo koy matee, nit ku ko matul matu ko. Yal na Yàlla dolli ci zahir ak ci baatin. Yal na Yàlla yëkkati la, parce que booy takkalante ak nit te takkalante woon ci kaw Yàlla, lu ko yàq dafay yomb. Mais gannaaw ci Yàlla lañ takkalante, dara du ko yàq. Waxtu nekk rek day gën a dund, day gën a yëkkatiku, day gën a màgg. Te yëkkatiku ak dooleeku ak màgg, loolu lañ bëgg ci suñu dëkk bi, loolu lañ bëgg ci Sénégal itam. Te alhamdulilah, Medina màgg na bu baax a baax a baax. Yàlla na gën a màgg. Màgg na ci tabax, màgg na ci njaboot, macha Allah, màgg na ci xam-xam, parce que xam-xam yu bari, maa ngi fàttaliku bi nga gënee nekk xale, bu Baraan Jóob di làkk arab, ñun ñëpp dañuy daw wër ko ndax déglu ko, ndax arabam yi muy làkk. Ku ñëwaan di làkk arab, dañuy toog ci kanamam di yéemu, kii fu mu jaar bay waxee arab nii, daf ñu daan yéem. Mais léegi jeex na ak arab yéematul kenn, parce que ñëpp dégg nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp mën nañ ko jàng. Léegi nekkatul kéemtaan bi. Ah, waaye li nekk kéemtaan bi ci biir Baye Amadou Thiam radiyallahu anhu, dama dem ci jamonoom won ko loo xam ne maa ko bind, maa ngi ko bindoon ci Cheikh Ibrahim, Baye laa ko bindoon. Ma ñëw jàngal ko, mu ne ma: lii demal nga jàngal ko sama Alaaji ca xabru ba, dina génne loxoom nuyu la. Ah, dina génne loxoom nuyu la. Ah, loxoom génne ko boobu ay maa ngi door a génne université. Ma ne man duma dem, demuma, c'est vrai, ñàkk wërsëg rek, demuma. Mu ne nit ñi toog, ku may moolal lii ñu tasaare ko ci nit ñi, parce que lii xam-xam bu war a tasaaroo la. Te bu ma demee dinaa wax maam Alaaji ne ko la nga sosoon mat na. Dinaa wax Alaaji Abdoulaye ne ko la nga sosoon mat na, alhamdulilah. Parce que ba ñuy sos daara ji ñuy jàngantu, kenn ci ñun ñemewut a wax ñaari baati arab, ndax da ngay ragal ñu reetaan la. Bu njëkkee ba agsi fii ci arab bu kawe bi, ba ma demee dinaa wax Alaaji ne ko, maam Alaaji ne ko daara ja mat na, alhamdulilah. Moo tax daara ji mat na fi mu nekk. Ah, daara ji mat na, ñëpp a xam li daara ji doon wax, ñëpp a dégg arab, nekkatul benn loo xam ne da nga koy am di ko yëkkati ay mbagg. C'est fini, ku yëkkati mbagg mu yëkkati mbagg, ah, mu ne kiif xaalak, mu ne ko Allah barik fiik, waaw, jeex, c'est fini. Ah, amatul soxla yooyu ak yooyu. Bon, waaye nag bu mu leen teree gën a xóotal xam-xam. Xam-xam see tellut, xam-xam dafa xóot, xam-xam dafa yaatu, xam-xam dafa rëy. Boo demee ba ne am naa ko rek, mooy la ah gisagoo ma, gisagoo ma. Moo tax yonent mu ne waxtu wa nga juddoo ba bañ lay suulee yépp jàng la. Kon jàng du jeex. Te waxtu woo jàngee rek gis loo xam ne xamoo ko woon, waxtu woo dégloo rek dégg loo xam ne déggoo ko woon. Ah, waxtu woo bàyyee sa xel ittewoo ci àddina bi, te di nga xam ne lu nekk dafay jàngale, lu nekk dafay jàngale. Picc yi di ñaaw dañuy jàngale, ah, melentaan bi lay matt sax dafay jàngale. Loo nekk mi ngi ànd ak xam-xam boo xam ne boo ci bàyyee sa xel bu baax a baax, vraiment da nga gis ne Foofa la dund nekk. Foofa la dund nekk, foofa la nit di yëkkati ko. Moo tax suñuy maam yeeg suñuy bàyyi kenn mënu leen a fay teraanga. Ndax temps bi ñu tànn xam-xam, xam-xam bu jafe woon la. Def naa nettali nañ ne Maam Alaaji dem na ba tere Alxuraan te musta gis kaamil. Ah, musta gis kaamil ba mu na fa tey. Waaye di ko jàng rek, muy mémoriser, mémoriser ba mokkal Alxuraan la door a gis kaamil. Te bëriwoon na ci jamono booba. C'est ça, jamono bu jafe booba, jamono bu ñàkk téere booba, jamono bu ñàkk moyen yooya, nit ñi daan tare Alxuraan te amuñ kaamil. Seetal yitte bu rëy boobu, seetal doole gu rëy googu, seetal jublu gu wér googu jëm ci Yàlla. Nga xam ne sukkandikoo kenn ci moom pour xam téere bi, te yow benn neegar ga doo arab sax, fekkoon ne arab la ñu ne d'accord, waaye neegar ga, ah, bala ngaa jàng Alxuraan jëf gu doog xay ndégeel nangam ak nangam, ah, ba ngay àgg ñu ne mu ngi boole ñu ngay nangam ak nangam ak nangam, tout ça. Kéemtaan beneen bu ci nekk. Damay waxtaan ak benn naar, mu ne ma: "Yéen olof yi mënu leen a jàng Alxuraan." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Parce que yéen amu leen daat, amu leen za, amu leen daal, amu leen zaay, amu leen siin, yooyu yëpp amu leen ko. Te yooyu yëpp ku manqué ci sa làkk doo mën a jàng Alxuraan ni nga ko war a jàngee, doo mën a jàng Alxuraan ni nga ko war a jàngee." Ma ne ko: "Foofu la sa xam-xam tollu ci Alxuraan, mais Alxuraan romb na foofu." Gis nga baat yooyu nga wax ne yëpp amuñ ko ci, parce que su nekkul ci suñ làkk. Va, daat nekkul ci suñ làkk. Ñun saa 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 rek mu nekk ci suñ làkk. Voilà. Waaye fa kéemtaan ba di nekkee, koo fekk mu mokkal Alxuraan ca jamono booba, bu koy bind du jaawale yooyu. Dina xam ne bii bu ñu war a tomb la, bii nangam la, dana ko bind ni mu ko war a bindee te du juum. Xëy na làmmiñ bi nag moo koy tuddee noonu rek, waaye moom xam na ko. Bu koy bind du juum. Xamee na daat, te ñoom laat la ñuy wax, laat, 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 laat wala laa liina. Xam nañ ko, xam nañ ne wala laa liina, laa gu njëkk gi alif ak laam la, beneen laam gi bii daat la. Bi koy àggale daat la. Te buñ koy bindee ngay xam ne ñii ñu xam liñ def la. Dañuy wax wala laa, dañuy wax wala laa liina, waaye bu ñuy bind wala daa liina la ñuy bind. Parce que noonu la, te xam nañ ko, dañ ko daan defee. Yooyu yëpp ay xikma, ay xam-xam yu nga xam ne xam-xam académique yu xóot yoo xam ne ñoom ñoo ko liggéey, liggéeyal ko jullit ñi ci Alxuraan. Ba pare yemuñ foofu, indi waññi. Yemuñ foofu, suura Alxuraan yi ni ko arab yi wàccee, Baqara ñu ne laan, bii ñu ne jigéen, bii ñu ne nangam, bii ñu ne nangam. Suura Alxuraan yëpp ñu utal ko seen turi bopp te duñ, mais seetal loolu, seetal loolu. Donc bon, passé bu rafet lañu am, passé bu kawe ci diine moom lañu am, ci mbooleem feeñuwaayi diine yi nag. Bëgg diine ak bëgg mu sax fi moo ñu dugal ci tariqa suufiyanke yi, nekk ay tijaan, nekk ay xaadir, nekk ay murid, yooyu yëpp pour gën a saxal sa bopp ci biir diine ji nga xam ne gëm nga ko, tan nangu nga ko, te diine bi loolu ngay def ci sa biir tariqa bi yëpp, diine bi moo ko santaane. Diine bi moo la sant uskuruni askurkum, diine bi moo istaghfiruni astaghfir lakum, diine ji moo ñu sant sallu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te suufiyanke yëpp seen sikkar génnul ñett ñooñu: istixfaar wa salaatu ala rasulillah wa zikrullah. Wasalaamaaleykum, bon, bye bye.